Tey moom xuloo bu neex lañu am wala xuloo bu tàng. We always let you close the door because you are the little baby. We always let you close the door because you are the little baby. Saa su nekk yow la ñuy bàyyi nga tëj bunt bi ndax yaa fi gën a tuuti. We always let you close the door. Duñu wax let you to close the door ndax let bu ñëwee du ànd ak to. We always let you close the door because you are the little baby. Saa su nekk yow la ñuy bàyyi nga tëj bunt bi ndax yaa gën a tuuti. Xool tontu bi. No, because I am more intelligent than you. No, because I am more intelligent than you. Déedéet, loolu sax de daa fekk ne dama la gën a muus. More intelligent. You are intelligent, danga muus. I am intelligent, man tim dama muus. Bu ma bëgg wax nag maa la gën a muus, I am more intelligent lay wax, maa la gën a muus. I am more intelligent than you. Do you know why you let me close the door? Because I am more intelligent. Xam nga lu tax ñi may bàyyi wala ngeen may bàyyi wala ñi may bàyyi may tëj bunt bi ndax maa la gën a muus. That's not true. Last night you stole my father's phone to show off your friend. That's not true. Last night you stole my father's phone to show off your friend. Baat bu am solo muy show off. That's not true mooy loolu du dëgg, li nga wax amul. Last night mooy guddi gi weesu rek, you stole my father's phone, nga sàccoon sama téléphone papa bi, to show off your friend, ngir dem di waane waanelu loolu. Wa show off mooy waane waanelu, mooy di ko wane say xarit. Show off your friend wala your friends, bu la neexee nga dolli ci s, muy yo say xarit. I was just kidding them. I was just kidding them. Dama leen doon nax rek, dama leen doon foye rek. I was just mooy dama doon rek. I was just kidding them wala joking them mooy dama leen doon nax rek, dama leen doon foye rek. I was just kidding them, dama leen doon foye rek. Nga naan man dama nekkoon foofu di waane waane la. You said that I stole my father's phone. Yaa wax ne dama sàcc sama téléphone papa bi. That's not true. Loolu du dëgg. I was kidding them mooy dama leen doon nax rek. Okay, you always have excuse to all the things you do. You always have excuse for all the things you do. Saa su nekk rek nga génn ci loo def, loolu lay tekki. Maanaam loo def rek da nga ci génnaat, loo def rek da nga ci génnaat. Saa su nekk rek da ngay am looy présenté di jéem défendre li nga def. You always have excuses for all the things you do. Lépp loo def rek da nga fexe ba génnaat ci. Man de damay ree sax. Ok, when you have been caught, you blame me. Te doo ci yem, mooy boo ko defee, when you have been caught mooy bu ñu la jàppee nga ne man la, nga commencé maa yedd nga ne man la. Blame me, you blame me mooy nga may yedd, ngay wax ne man la. Da ngay def dara ba pare ne man la, mooy da ngay wax dara wala nga def dara, bu ñu la waxee nga ne man la. Don't blame me, bul ma yedd. Blame yourself, yeddal sa bopp. Ok, when you have been caught, buñ la jàppee, you blame me, nga may yedd saa boo ko defee. That's not my fault. Blame yourself if I am smarter than you. Loolu du sama problème, loolu kay du sama njuumte. Xasal sa bopp, yeddal sa bopp bu fekkente ne man maa la gën a muus. That's not my fault. Blame me. No, that's not my fault. Blame yourself mooy nga yedd sa bopp. If I am smarter, smart benn syllabe la, smarter than you mooy gën laa muus, moom ak intelligent. Donc intelligent laa jëfandikoo fii, fi muy jëfandikoo fi smart pour nga gën a am beneen. Bu ñu ne smart mooy muus, smarter than you mooy gën laa muus, er biñ ci dolli. You aren't smarter, but you are cunning. You aren't smarter, but you are cunning.
You are not smarter than me. Gënoo ma muus de. But you are cunning. Waaye da ngay fexe rek, yow say pexe rek ngay teg. Gënoo ma muus, da ngay teg ay deal rek, da ngay fexe rek di def dara pour génnaat ci. But you are not more intelligent than me mooy gënoo ma muus, wala you are not smarter than me, gënoo ma muus, wala you are not clever than me, gënoo ma muus ba léegi. But you are cunning mooy da ngay fexe rek, da ngay dem di def ay pexe. If you are clever, then why don't you get high mark? If you are clever, bu fekkee ne da nga muus. If you are clever, why don't you get high mark? Bu fekkee ne da nga muus, lan moo tax mënoo am ay notes yu baax? If you are clever, then why don't you get high mark? Kon lan moo tax doo am ay notes yu baax ba muusee? Lu ama am solo nag, baat yi ci jàngee nii dafa baax pour nga xam ko. Donc bu fekkente ne da ngay xuloo wala da nga am lu la naqari, noo koy mën a exprimer ci sa bopp. Ok, what about you? Where is your degree? What about you? Yow nag. What about you mooy yow nag. What about you? Where is your degree? What about you? Yow nag, yow an say not ah. Degree mooy sa niveau, sa kawe degree. High degree mooy niveau bu kawe. Low degree mooy degré boo xamante ni dafa suufe. Ok, what about you mooy yow nag. What about you? Yow nag. Where is your degree mooy ana sa degree. Bu fekkente ne yow itam mën nga am note yu baax, yow ana say degree? Léegi bu ñu jàngatee yenn mooy nekk ci biir, lu demee ni intelligent ak smart wala clever. Intelligent, comme ni ma ko waxee ci biir, mooy muus. Léegi ci boo bëgg a wax nag maa la gën a muus wala yaa ma gën a muus wala kii moo fi gën a muus, dafay am lu ci doleeku ci anglais. Exemple, I am more intelligent than you wala you are more intelligent than me. Maa la gën a muus wala yow yaa ma gën a muus. Léegi loolu dafa romb benn syllabe muy intelligent. Intelligent, intelligent mooy muus, mais ñetti wax lay, maanaam ñetti taxaw la am. Beneen bi mooy smart. Smart moom benn rek la. Loolu tax bu fekkee dama bëgg wax ne maa la gën a wala yaa ma gën a, dañ ci dolli er kese, mu nekk I am smarter than you. Nga xam ne du ànd ak more, er bi rek la ñuy dolli foofu ci tee bi, muy I am smarter than you wala you are smarter than me. Smart nag mooy muus. Léegi bu ñu smartphone, ñu bari dañuy jàpp ne ci smart ci téléphone kese lañ ko mën a jëfandikoo. Déedéet, téléphone yu bees yi nga xam ne dañoo am possibilité def lu bari, ñoom la ñuy considérer comme lu muus, maanaam loo xam ne lu mu bëgg a def def ko. Loolu moo tax ñu naan smartphone. Bépp bu dul simple rek dañ koy considérer comme smart. Téléphone boo xam ne mën na dugg connecté wu, téléphone boo xam ne mën na photo, téléphone boo xam ne mën na enregistrer, téléphone boo xam ne mën na def li nit ñi soxla, moom la ñuy tuddee smartphone. Léegi smart gi nag, bul jàpp ne saa bu ñëwee rek ci téléphone lay ànd ak. Déedéet, yi simple yi nga xam ne mënuñoo def yenn possibilités yi moo tax du ñu leen tuddee smartphone. Ok, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Smart mooy muus. Bu ñu demee ci clever, clever ba léegi ti mooy muus. Clever, clever,